Yaakaar.
Waaw.
Lan moo tax kay laa bëgg a xam. Xam nga nit moom boo ñàkk ci moom yaakaar da nga lii tax, ndax Ousmane Sonko leeral nga lu baree bare loo xam ni.
Am na tawati yaram waaye fesut.
Ah.
Waaw, am na tawati yaram, mi ngi koy yëg ndànk-ndànk, waaye lu élection yi gën a jub si mu koy gën a yëg, na ci jóg.
Moom jëmmi Amadou Ba.
Waaw.
Ah, loolu de kéemaan la, sëñ bi.
Waaw, comme li ma ci waxoon laa ci waxaat. Jafe-jafe yi mu nekk, sarax bi ma gis bu ko defoon jël sax muy ñaan Ousmane Sonko, Yàlla dimbali na ko fa biddiwam nekk moo baax.
Ah.
Waaw, sarax bi mu war a def, bu ko defee, Incha Allah dina génn ci jafe-jafe yi, te li nit ñi bëgg ci moom dana ko am.
Moom jëmmi Ousmane Sonko. Déet, sarax bi moom yow yaa yow da nga koy joxe wala da lay woo nga joxe ko?
Sarax bi, ku ma woo ma wax la ko.
Loolu de moom gaa yi dañ ci gaaw lool.
Ku ma woo ma wax la sarax bi. Loolu moom ëmma ci benn problème. Ci émission lañ nekk, waaye ku ma woo naa la wax sarax.
Saraxu président Ousmane Sonko.
Saraxu bu ko defee, incha Allahu rabbi, génn ci jafe-jafe yi.
2024 kan moo doon mooy. Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri fannin wa sarri ayni allahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi in zihimo mah jinnihim wa sawatin summi allahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, yéen ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi fii ci Madiana, ci site bu mag bi di Leeri TV, ci émission bi nga xam ne moo di xamle cosaan. Waaye tey nag ñu jóge woon fële ca fi ñu baaxoo jóge, ca studio bu mag bee ci Leeri TV di ne ca gaara su Dakar, ñëw fekk si fii jàmbaar ju mag, borom xam-xam bu sell, borom xam-xam boo xam ne yaakaar naa ni ñu baree baree bari xam nañ ko ci biir réew mi, rawatina gox bii nga xam ne fi la nekk, waaye di fajkatu aajo boo xam ne nii lu baax rek moo ko tax a jóg, mu di Serigne Fallou borom léppay baax. Su ko defee rek kon Serigne Fallou, da ngay daal di nuyoo, ñu tàmbali bile émission. Bismillah.
Wa inni u'uuzuha bika wa zurriyataha min as-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asbi sutuuri aslih umuri kasi xuyuri bila kidaayi. Fataxta li kulla baabin kunta faatihu li awliyaika ya fataahu yallahu. Waftax lana kulla baabin kunta faatihu li saalihiina min alxayraati yallahu. Suñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Ibrahima.
Te di la jox sa wàccuwaay, Sëñ Ibrahima. Di ñaan ci bii di Reer TV. Di ñaan Yàlla yokk ko ba fépp foo leen ci bëgg ak ngeen àggale ko fa ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi lay delloo siyaare bu baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal ci kàddu yu am solo yooyu. Wala Serigne Fallou borom léppay baax. Yaakaar naa ne tey moom képp koo xam ne topp nga sama émission rek, insha Allahu rabbi, loo masa kii la rek, léppay daal di baax bu soobee Yàlla. Mu mel ni Serigne Fallou, nit ñi ku bëgg a wax ak ñoom faaw nga wax leen yaay kan. Kon te àdduna bi, àdduna ñoo lay seetaan. Sëñ Fallou, bu ñu bëggoon a xam mooy kan?
Waaw, Sëñ Fallou de ab dongab Sëñ Tuubaa la bu xeebu lool, buntam ci Sëñ Tuubaa di Sëriñ Saaliwu Jeng moom Sëriñ Abdou Karim Jeng Balla Faali, di ko ñaanal mu yàgg fi lool.
Amiin.
Gannaaw loolu nag ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu yéene liggéeyal borom Tuuba ci liggéey bi rek mu defee ko comme ni mu ko soobee.
Amiin.
Sëñ Fallu nag donga la boo xam ne ba jàng jotee dafa dem jàng, ñu yóbbu ko daara mu jàng alxuraan ba Yàlla dogal ba wàcce ko. Li ci war lépp ni ko dongay jànge ñu jàng ko, dem jàng xam-xamu diine tem ni ñu ko sëriñ bi digale, lu ci mel ni ay taso sixaar, ay naxju, ay naxoog yépp ba xam ko. Biñ ci jógee nag xam ne lii moom ala kulli haal dina ñëw, ndax Li Olof Njaay naan doomi mbër jàngil bëre.
Yàgg yàgg.
Lu yàgg-yàgg rek des na la masañam. Ñu xam fiñ jëm, xam ki ñu dooni, xam li ñu dooni. Dem nag jàng ji. Ndax xam-xam bi, comme ni ma koy waxee rek, luñ doon la ci suñ maam. Mu ñëw jaar suñ baay ba yegsi ci ñun.
Macha Allah.
Waaye nag dama doon rek te jàngi woo moom, loolu man xawma ko.
Ndeysaan.
Ñu dem nag jàng ko ba Yàlla dogal ñu fànn bu nekk nag ci wàllum xam-xam peeg nañ ko, doog a ñëw fii fas yéene faj aajo jaam ñi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ak barkeb Sëriñ Tuuba.
Kon sëñ Fall daal mu mel ni wax na ni li nga xam ne ci la nekk muy wàllum ñaan daf ko doon ci ay waajuram. Sëñ Fall, fan la ay waajuram nekkoon ak ay waajuram ñooy ñan ba tax sëñ Fall taxaw tey jàkkaarloog askan wi ni sëñ Fall ñaan da koo doon ci ay waajuram?
Waaw, sama waajur moom yomb naa xam, kuñ naan Sëriñ Majoom Njaay la tudd.
Sëriñ Majoom Njaay.
Waaw, doomi Sëriñ Njaga Fabe Njaay mi nga xam ne moo daan faj jinne yi ak rab yi.
Moo daan faj jinne yi ak rab yi.
Waaw, di ko di maanaam jinne yi ak rab yi niñ daan jàpp.
Moo leen daan faj.
Moo leen daan faj. Si Njaga Fabe Njaay.
Daa amoon jinne moom.
Moom dafa amoon ay jinne. Ñu doon noo ko ci moom nag ak suñ maam Balla Njaay bi nga xam ne moo jur suñ waajur wu jigéen. Di ñaan suñ borom mu xaare ko àjjana.
Sëñ Fall, yow nag maa niru ku boroomi jinne de, est-ce que yow doon noo jinne ci sa maam?
Xam nga jinne dafa am, rab am, gaa yi lu ne ñu ngi koy am. Waaye man am may jinne, am may rab, Yàlla laa am. Yàlla mi ma sàkk, sàkk jinne, sàkk rab, moom laa am, waaye am may jinne.
Sa lépp daal moom ci sama borom rek, delluwaay bi nga koy delloo muy sama borom.
Waaw, lépp rek suñ borom la. Lépp Yàlla la. Ndax Yàlla mooy dogal. Nit ku nekk bu nekkee ci biirum ndeyam, lam war a def ak fam war a jaar lépp, Yàlla xam na ko te noppi na ci lépp. Ala kulli haal dana fa jaar. Lii ñu nekk nag Yàllaa ko namm ci ñun.
Dëgg la.
Waaw, Yàllaa ko namm ci ñun. Nit ku nekk la ngay nekk doo ko sàkkal sa bopp, Yàlla la koy tànnal. Lii nag daa nekk loo xam ne Yàlla moo ñu ko tànnal ñu nekk ci.
Sëñ Fallou, gis nañ ni métier mi ñi ci nekk bari na lool. Daanaka fi ne nii mën naa ni adduna bépp ci lañ nekk, wala li ëpp ci nit ñi ñi ngi ci. Ndax ñooñu ci nekk te Yàlla dogal ni am na ci ñoo xam ne nii xañ na lañ ca man bariwul. Maam ñoo ñëw boo leen doon dolli, loo leen di dolli?
Waaw, lu mën a xew sëñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, jamono bi maanaam métier mi nag nekk na métier moo xam ne ñëpp riir nañ wuti ko. Waaye ki ko xam dëgg, nekk ci dëgg, nekk gu tax ñu naan nekk, ëllëg bu ñëwaatoon di tànn métier du ko tànn. Waaw, maanaam boo ci nekkee lim laaj nga koy def, yeneen métier yi ko dàq. Maam rasal bokk na ci métier yi gën a métti.
Yow amoon beneen métier moo xam ne da nga ko daan liggéey bokkut ak métier mi?
Waaw, jaar nañ ci. Waaye nag bañ koy bàyyi ndigal lañ ci am.
Da ngeen ci am ndigal.
Métier mi tërnaluñ ko suñ bopp, métier mañ tànnoon nekk ci, suñu kilifaa ñu ko bàyyiloo, waaye tërnaluñ ko suñ bopp, ndigal lañ ci nekk.
Bu ñu leen ko bàyyiloo da leen dugalaat ci métier mi di wàllum ñaan.
Waaw, bi ñu ko bàyyiloo nag, nga xamante ni meneen métier lañ nekkoon, dañ suñu kilifa dañoo woon ne lii du sab cër. Waaw, lii du sab cër, yow sab cër alxuraan la.
Alxuraanul karim.
Ba mu ko waxee nag taxul ma jóg di ñaan. Damaa wëraat dem gëstu ji, boole kaak jël wut daara di jàngale ñu may fay.
Sëñ daara nga woon.
Sëñ daara laa. Waaye nag daara jama doon jàngale ñu may fay, bu weer deewee liñ ma war a fayee dama koy joxewaat ëddiya pour laajaat ko yeneen xam-xam yoo xam ne xamaguma ko woon. Ba Yàlla dogal ma jot ci. Waaw.
Léppay baax ji moom sëñ Fall lu ko andi?
Waaw, léppay baax gi du loo xamante ni ñoo ko andil suñ bopp. Waaw, yàgg tur wi nag yàgg naa ak ñun lool. Waaw, waaye dafa néew ñu jëflanteeg nit te lépp baaxul.
Te lépp baaxul.
Waaw, loolu nag dem bañ waral sëñ Fallou Ndiaye boroom léppay baax.
Borom léppay baax.
Waaw, sëñ Fallou Ndiaye boroom léppay baax. Am na ñax ñu ci dolli l'homme de situation.
L'homme de situation.
Waaw.
Loolu moom lu mu tekki sëñ Fallou?
Maam l'homme de situation mooy côté bu côté yëpp rek.
Man ne côté bépp daal.
Waaw, ma ne côté bépp, ndax xam-xam xaw ma bokk ci. Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou, xeeti ubbeekoog yooyu ndax moom da koy defal de?
Waaw, xeeti ubbeeku dinañ ko liggéey. Waaw, xeeti ubbeeku dinañ ko liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax ubbeeku dafa bari façon. Waaye nit ku nekk la nga yëngu bëgg cee ubbeeku.
Waaw.
Boo ñëwee insha allahu rabbi, bu soobee Yàlla, buñ ko xoolee xam la la war a ubbi, dinañ la ubbi ci kàttanu Yàlla.
Incha allah. Nit ki moom bu fekkee ne dafa tëju moom, nan lañ ko mën a xamee, sëñ Fall? Ndax bari na ñoo xam ne daal dañuy wuti dara waaye dool da leen di tëlool, xañ na sax dañ koy jiiñ maanaam ak tëju. Léegi nag gis na ni sëñ Fall comme mooy borom lépp lépp, borom léppay baax, ma ne côté bépp. Ñi nga xam ne ñi ngi lay seetaan, buñ fekkoon ne gis nañ ci koo xam ne ni maanaam yaramam dafa tëju wala yaramam dafa diis, xeeti liggéey xeet yooyu mi ngi ci kawam, ndax sëñ Fall moom aay na ci loolu ak côté ban la gën a mane moom?
Xam nga loolu lépp bala nga kaa xam, da ngay dem ci rasaal. Rasaal nag buñ ko waxee mooy xadat, xilmu adat, maanaam xilmu nujoom, mooy xam-xamu biddiw. Nit ki nag bu ñëwee ci man, bala ma kaa defal dara dama kaa seetal. Seet gi ma yor nag, mbooleem ku ma ci seetal, la nekk sa ginnaaw ak la nekk sa kanam ak jamono yi nga toll yépp danaa ko xam. Waaw. Ba ci
Maam, seet gi moom da ngay fanaanoo, da nga koy fanaanoo wala seet la goo xam ne da ngay ñëw rek mën a jàkkaarloo sëñ Fall moom mu wax leen ne ci yow?
Waaw, xam nga seet jooni jooni dafa am, listixaar dafa am.
Waaw, yow seet jooni jooni nga yor.
Yépp nag la ñuy def. Waaw, si waaye nag boo ñëwee bu la neexee boo yàkkamtee 5 minutes du ko mat, ma wax la li ngay seetlu incha allahu rabbi. Waaw.
Léegi maanaam bu fekkee ne seetlu na ba nag ba nga gis ko, ndax da ngay continuer da moom client bi nga xam dafa ñëw ci sëñ Fallou, day continuer sëñ Fallou ñaanal ko wala moom da nga koy bàyyi mu dem seeti keneen?
Maam nag nit bu ma la seetalee nga ñëw ci man, ma seetal la. Boo ñëwee ba jox ma xaalis, dama naan la téyel. Yow yaay téye xaalis bi, man duma laaj xaalis.
Doo fayee ko yow?
Maanaam ci wàllum seet, da ngay téye sa xaalis ba ma gis la nga jox ma, bu ma la gisul nga dem.
Nga dem yóbbaale sa xaalis.
Waaw, te musuma kaa def nag nit yóbbaale xaalisam. Waaw, ba ma duggee ci ñaan ba léegi nag.
Kon yow da ngaa garanté ni ki ngay seetal da nga koy gis, sëñ Fall?
Waaw, man moom Sëriñ Tuubaa defal na ma loo xam ne ku aajoom nar sa faju du ñëw fii.
Macha allah.
Waaw, loolu moom lu ñu ñaan Sëriñ Tuubaa la ba mu defal ñu ko. Ku aajoom nar sa faju du ñu xam, Du ñu dégg, du ñëw fii.
Du ñëw ci sa bërëb bi.
Waaw.
Ah waaye loolu de sëñ Fallu kéemaan la moom.
Waaw, loolu dañ kaa def ci béréb bi, ku aajoom nar sa faju du fi jaar. Waaw.
Sëñ Fallu ci alxuraan lay ñaane wala maanaam moom daa ni gaa yëpp di ñaane lay ñaane rek?
Déedéet, Sëriñ Fallu day ñaan ci alxuraan, ndax alxuraan moom néewaana sax ñun ñaan xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw alxuraan. Man loolu dama kaa weddi.
Nanguwoo ko?
Déedéet.
Lu tax?
Ndax maanaam wàllum ñaan alxuraan gisuma lu ko ci man. Ndax nit bu ñëwee, xam nga Yàlla lim sàkk lépp dafa bari, te it dafa wuute. Ndax nit ki bu ñëwee bala nga kaa bala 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 nga kaa bala ma kaa jox dara, mbaa xam nga ne seet gi may seet dalay génneel saw saar ci alxuraan. Nit koo gis am na saaram ci alxuraan.
Ah.
Waaw, nit koo gis am na saar bu mu jàpp ci alxuraan. Nit koo gis am na aaya bu mu jàpp ci alxuraan. Waaw, faatiha gi li mu gàtt gàtt di juróom-ñaari aaya, ñun mbooleem àdduna bépp kenn ku nekk am na ci aaya boo jàpp. Barke alxuraan, kenn ku nekk am na aaya boo jàpp ci alxuraan.
La ilaha Loolu de sëñ Fallu tey laa ko mos a dégg moom.
Waaw, loolu xam naa.
Ba ma dalee wër yàgg na lool, waaye tey laa mos a dégg li sëñ Fallu borom léppay baax.
Tay nga koy mës a dégg, ndax mag ñi dañoo amoon xam-xam lool. Turu yàlla woowu si woowu ñu naan yàlla tiif.
Yàlla tif.
Yaa ngi koy dégg ñu koy dàq.
Maa ngi koy dégg, waaw.
Mu làqatu ci biir alxuraan.
Man damaa jàppoon ne jigéen guy am doom rek moo ko war di wax.
Mbaa xam nga ne yàlla tiif fi mu làqatu ci alxuraan bari na, boo tegoon junniy sëriñ duñ la ko wax.
Mënuñu koo gis.
Aaya bi mu làqatu ci alxuraan bari na sëriñ yoo xamante ni mënuñ la ko wax.
Sëñ Fallu, mu mel ni léegi dugg nga léegi ci alxuraanul karim, di téere suñu borom bi. Lu mu mënta faj amul.
Ba wax ni yaa Latif am na secret yu ci nekk yoo xam ne nii sëriñ si ñi muñ fa àgg wala xamuñu. Loolu bëggoon nañu nga indi ci ak leeral de, sëñ Fallou.
Waaw, xam nga yaa Latif turu siiw la, man lépp. Waaw, lépp la man, lépp a ngi ci. Ndax Sëñ Fallou Mbàkke sama turandoo bokk na ci lim yoroon muy yaa Latif. Liggéey na ko 40 at muy doog a bën. Waaw, liggéey na ko 40 at muy doog a bën. Waaye dama ne la, yaa Latif fi mu làqatu ci Alxuraan, bari na sëriñ yoo xam ne boo leen ko laajoon duñ la ko wax.
Duñ la ko wax.
Waaw.
Ah, waaye loolu sëñ Fallou kéemaan la de.
Waaw.
Loolu la wax naa la sànq ni la kenn mësuma koo dégg si kenn.
Waaw.
Dégg naa léegi nga ni bari na ñoo xam ne seen bala ñu leen seetal seen ay tur ñu ngi ci alxuraan wala seenu seet mi ngi ci biir alxuraanul karim.
Waaw.
Loolu nañ ko mën a faram-fàccee, leeral ñu ko.
Waaw, maanaam nit ku nekk sa biddiw wu nekk, biddiw booba am na aaya bu mu jàpp ci alxuraan. Nit ku nekk am na saar wuy faj aajoom, bokkut ak nag aw saaru boppam, waaye am na saar wuy faj aajoom.
Saaru faj aajoom moom nit ku nekk.
Waaw, nit ku nekk saar wuy faj aajoom mi ngi nekk ci diggante sabbihi isma rabbika laxlaa ba mina jinnati wa naasi. Ci saar yooyu. Waaw, nga xam ne du saar yu gudd. Nit ku nekk nag.
La ilaha illallah. Xam-xamu ilmu nujum.
Waaw.
Bëgg nañ cee dugg ak yow ndax mel na léegi dégg nañ nga koy kolaas. Sëñ Fall, ndax xam-xam ilmu nujum da koo amee?
Waaw, xam-xamu xilmu nujum nag léegi booy xool sëriñ yépp ñu ngi koy wax, ku ne naan xilmu nujum, ay xilmu falag ak yooyu yépp sax ñoom xamuñu ko. Waaye maanaam xam-xamu xilmu nujum xam-xam la boo xam ne moo la boroom xam-xam yépp d'accord ne mooy bi gën a wér. Waaw, lu wér la.
Yow da nga ko am.
Xam nañ ci lu bari, lu baree bari.
Da nga koo
Du lu ñu jeexal nag. Xilmu nujum dafa yaatu.
dañ la ko wax yu?
Du lu ñu jeexal.
Da nga koo jàngi ji wala dañ la ko way, dañ la ko wax yu?
Xam nga sa métier mi am na loo xam dañ la kaa jàngal. Waaye am na loo xam ne yow mi yaay dem ba xamal ko sa bopp. Waaye kenn du la ko jàngal. Nit sax da nga koy jàngal métier mu dàq la ko.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, nit da nga koy jàngal métier mu dàq la ko, ndax jàmbar amut kuñ dimbali moo am.
Xam-xam bi yow da nga ko jàngi ji woon.
Xam-xam dañ kaa jàng.
Bëggoon nañ nga leeral ñu ci nag, ñu xam, ñi xamut xam.
Waaw, wàllum xilmu nujuum, nit ki bu ñëwee ci man dama lay wax nag yi nga xamante ni, ndax dañ naan comme nit di def émission, ku woote rek bëgg bëkkaat dégg ne ko sama rawaan la, mu ne la ndox la, wala mu ne sawara la, wala mu ne ngelaw la, wala mu ne la wala mu ne la lu ne daal ñu xalaat ko rek.
Moom kay bëri na lu lay wax moom.
Naan la sarawaan nangam la. Surtout nag ndox moom la ci gaa yi gën a Waaw, waaye nag bokkuñu, ndax aw tur rek ni ci sëriñ yi jële ne yow kat sarawaan nangam la, liñ naan rawaan sax loolu taxul ñu naan rawxaan.
ndox daal la gën a gaa yi gën a napp moom. Lan mooy Lan mooy rawxaan?
rawxaan? Rawxaan da nga koy xool ci xilmu nujoom. Xam nga xilmu tabiha ñeent la rek.
Ñeent la.
Waaw.
Ñeent yooyu mooy yan?
Ñeent yooyu nag dañ kaa tënk ci baat buñ naan nat xamu. Noon gi di naari yu, taa gi di turaabi yu, xalkubeer gi di hawaa yu, mim gi di maa yu. Léegi nag loolu bara nga kaa xam, dangaa xam turu ndeyam.
Comme yow koy ñaan.
Ba génne ko, ba génne ko. Ba génne ko. Gis nga loolu kenn du ko xool ci course.
Ah.
Kenn du ko xool ci téere.
Kon ngay xool sëñ.
Ah.
Loolu kon ngay xool.
Tubaab bee ko defar de. Calcul la, téléphone. Man ci laa koy xool, sama téléphone.
Wala
lu ma bëgg a xam ci nit ki mën naa kaa xam ci sama téléphone bii.
Ah.
Waaw.
Ah, kon de sëñ bi téléphone bi.
Léegi nag baat boobu di nat xamu, boo ko xoolee di nga xamante ni maanaam xam-xam moo wóor. Comme ni ma la ko waxee rek, ki nga xamante ni tabixaam sawara la, kooku nit ku sawar lay doon.
Nit ku sawar lay doon.
Waaw. Waaye tamit day mën a fësal xalaat. Waaw. Waaye tamit nit ku am sañ-sañ lay doon tamit.
Borom sañ-sañ mel na sëñ Fallu.
Waaw, borom sañ-sañ lay doon. Waaye tamit day gaaw a not ay mbiram. Bu doon jaay day gis, day koy jekku, day jaral.
Bu doon liggéey da koy jekku te da ciy sawar.
Day jekku liggéey bi.
Waaw, waaye leen rek mooy catam day rëy.
Rëy.
Day am ak rëy. Mooy nit ñi nga xam ne dañuy lu bari dañ koy jommale seen bopp. Dañu war a def dara sax rus kaa def.
Dañuy jomba liggéey yenn liggéey.
Waaw.
Dañuy jomba dem fenn fi.
Waaw.
Dañuy jombale seen bopp daal yu baree bari. Jomb nag am na fu mu baaxee, waaye sëñ bi.
Waaw, am na fu mu baaxee ndax ñooñu noonu.
Waaw.
Ñu dëggu la ñu doon. Borom tabixa naar yu day dëggu. Munta def ak sax koo xam ne dëgguwul.
La wax rek loolu da cee dëggu.
Waaw, lu mu wax rek xamal ne moom la de. Waaw, moom nag day nekk koo xam ne xol bi day rafet. Waaye day gaaw a mer.
Est-ce que dana gaaw a gif nag sëñ bi kon?
Day gaaw a mer waaye du ko jàpp. Mooy ñi nga xamante ni lu leen naqari dañ la koy wax ca sens.
Daa cay pare.
Daa cay pare mu jeex. Seen mer du romb 4 minutes. Xam nga li ma la wax?
Xam maa ngi dégg li nga wax bu baax, maa ngi lay bàyyi xel bu baax sëñ bi.
Waaye tamit dañu nekk nit koo xam ne ku nangoo sonn ci wutum alal la, maanaam du ñàkk jom. Lu leen may dara rek ci la ñu Borom jom la ñu doon.
Borom jom la ñuy doon.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal ci xam-xam boobu nga xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi koy doog a dégg tey jii ci borom xam-xam bu mel ni Serigne Fallou mi di Serigne Fallou borom léppay baax. Waaye nag képp koo xam ne nii soxla na ko, mën nga ko woo ci 78 153 47 46, 153 47 43, wala numéro yi nga xam ne ñi ngi daw ci suufu écran bi. Boo wootee Serigne Fallou rek, boo ci wootee rek da nga jot Serigne Fallou. Mi ngi fii ci Madiana ci mbaar yi rek. Soo wàccee insha allahu rabbi, bu foo laajtee Serigne Fallou borom léppay baax, insha allahu rabbi dana la indi ci bërëb bi. Bërëb bi nag Serigne Fallou wax na ni ku aajoom nar faju du fi ñëw.
Dëgg la.
Sëñ Fallou, ndax wàllum liggéey da nga koy dindi ci nit wala déet? Ak ñaata fan nga koy dindi ci nit?
Waaw, wàllum liggéey ak nuñ la mën a liggéey. Xam nga ñaan nit ki boo xamul buntam mënoo kaa ñaanal. Boo xamul saraxam, xamoo tabixam, xamoo xuddaamam, xamoo rawxaan bi, xamoo burooj bi, mënoo kaa ñaanal. Léegi nag dañoo tolloon ci wàllum naar yu. Xam nga ki nga xam ne naar yu la, bari na ñi nga xamante ni dañ leen ñu bari sax dañ ci jëfandikoo saafara duñ ko gis. Wala ñu jëfandikoo ndomba wala téere duñ ko gis.
Duñ gis lañuy ñaan.
Waaw, ki nga xam ne naar yu la muy sawara, tabixam di sawara, kooku saafara soo ko mën a jox bala kaa sangoo da kaa war a baxal bàyyi ba ñëw yaramam ñeme ko mu doo kaa sangoo. Loolu da koy gis ndax dangaa jaar ci tabixam.
Dangaa jaar ci tabixam.
Waaw.
Wala am na solo lool.
Bu dee tamit ndomba nga ko jox wala téere, danga kaa war a baxal ba pare. Boo ko baxalee ba pare, doo kaa sangu, mu doog a takk téere bi.
Mu doog a takk téere bi.
Waaw, ki nga xamante ni nag tabixam suuf la, kooku càngaay goo ko mën a jox, comme dafa war a bu doon bayre ma ne da nga koy booleeg suufu maasa wala suufu jaag wala suufu xorandoom, dafa war a ànd ak suuf. Ndax tabixam suuf la. Bu doon ci garab nga koy ñaanal, dafa war a nekk reen ya. Waaw, bu doon ci garab la.
Tey de xam-xam dëgg lay dégg nag moom.
Dafa war a nekk reen ya. Bu dee nag ki nga xam ne tabixam ngelaw la, boo ko doon ñaanal ci wàllum garab, ci wàllum garab laa la wax.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Na nekk xob ya, ndax xob bu doon ngelaw xob ya yëngutu. Sëñ Ibrahima, bu doon ngelaw xob yi mooy yëngatu.
Xob yi mooy yëngatu.
Waaw, bu dee ki nga xam ne nag tabixam ndox la, maanaam loo ko mën a jox bu doon 100 téere it benn càngat moo koy gën ci moom. Ki nga xam tabixam ndox la dafa war a sangu. Ki nga xam tabixam sawara la, lu tàng moo baax ci moom, saraxam dafa war a tàng. Waaw.
Xanaa loolu moo tax léegi nga wax ni maanaam sëriñ su bare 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 ñu ngi wax xilmu nujoom waaye xamuñu ko.
Xamuñu ko. Waaw, xilmu nujoom.
Ndax da bari na ñoo xam da ngay dem ñu la demal ci suufu marché wala suufu jàkka sa wala suufu nangam garage ba suuf yooyu moom.
Xam nga maanaam Sëñ Ibrahima li ma la wax rek. Nit ku nekk loolu lépp dafa sori. Gis nga xilmu nujoom boo ko maîtriser yow doo sonn, dafa neex. Doo fi nekk sax di leem ay kër di wër comme ni ñëw ñaan loola nga naan amoon naa secret bi, xaaral ma xool ko fii, xaaral ma xool ko fii, di leemi téere di ko wër. Déedéet, doo ko def de.
lépp
Boo calculer rek dañ lay wan aaya bi faj aajoom direct nga dem ca, wan la saraxam bi faj aajoom direct nga dem ca. Bu dee kuñ liggéey la, man tabi ma xam ma xool ko ca xilmu nujoom, cangat gi ma lay jox fi nga ko sangoo bala ngaa fenn liggéey ba deñ.
Allahu akbar.
Waaw.
Ci sensé.
Ci sensé.
Ah, Waaye sëñ Fall, loolu de moom bëri na ñoo xam ne nii xam naa ne war nañoo ñëw ci biile bërëb.
Waaw.
Ndax seen yaram diis na gan. Jamono ji yàqu na yàqu goo xam ne nii, wala jukko yi yàqu na yàqu yoo xam ne nii daanaka liggéeyante beeg sëfante beeg yëpp am.
Dëgg. Xam nga man liggéey, maanaam am na liggéey yoo xamante ni ay toj yi dindu ko, da nga koy daj.
Daj.
Man boo ñëwee dama lay formante. Formante. Mboolem lu nekk ci yow day
Ni ñuy def mémoire, ni machine bi def mémoire.
Ni ko machine bi def. Nga xamante ne raxas na ko.
Waaw.
Ba pare def ci son yi neex. Man dama lay formanté ba pare samp la, kenn dootu la semp.
Allahu akbar.
Waaw.
Def ci xasida yu neex.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw. Man noonu lay def.
Xel mënu joom xeeti bay rek yooyu tamit xanaa ñu ci biir de.
Waaw, xel mënu joom nag, ndax xam nga li ma la wax léegi. Dafa nekk juróom-ñaari buntu, ñoom samso, xamarak, xutaarix, mustaraak, soxratoog, soxal, muy juróom-ñaar. Nga xamante ni ni ma la ko waxe woon ci faatee ne la juróom-ñaar yaay ku ne am na aaya boo jàpp. Waaye semaine bi it ku ne ci am na bis boobu moom. Ñii am na ñoom seen bis dimanche la, ñii altine, ñii talaata, ñii àllarba, ñii alxames, Samedi, ba semaine bi jeex.
ba semaine bi jeex rek.
Biir semaine boobu nag kenn ku nekk am na ci heure boo xamante ni ci la sa biddiw di feq. Léegi nag nit ki biddiwam di feq ñetti yoon lay feq. Am na biddiw boo xam ne ci ngay fal nit ki, bu dee moom dalay ñaanloo pour nga fal ko. Am na boo xam ne ci ngay folli nit ki, am na boo xam ne ci nga koy tojal ay njabar rek dindil ko ay gàllankoor. Bu nekk da ci am.
Mu mel ne dégg nañ tamit nga wax ni wàllum xëccoo. Comme tey jii lu mel ni ngay xëccoo place, wala ngay xëccoo kër, wala maanaam nga am loo xam daal na nga koo bëgg. Mu mel ni sëñ Fall gis nañ ni côté boobu tamit Yàlla dimbali na ko ci. Ndax sëñ Fall moom loolu da koy daal def ci sensé comme ni mu waxee ci wàllum liggéey ni mu koy formanté, noonu lay defee wàllu xeet googu wala déet?
Waaw, wàllum xëccoo. Wàllum xëccoo, képp koo xamante ni maanaam da ngay xëccoo dara, boo ñëwee ba ci man, dama la ciy jàppale ba nga jot ci, doog maa fay.
Ah,
Laajuma ci dara.
Loolu de moo wóor moom.
Sarax tamit boo ci war a def doo ma ko jox, yaa koy génneel sa bopp.
Ah, yow doo téye sarax.
Waaw, du ma ko téye, du ma laaj sarax. Sarax yaa koy defal sa bopp.
Waaye da nga ko génneloo kii ñëw di ñaan lu si.
Kii ñëw di ñaanlu si moom danaa ko génneloo ak sarax ba mu mën a doon. Waaye nag xam nga ne sarax dëgg, saraxu nit ki nga xam ne sarax la boo xam ne moo naturel ci moom. Mbaa xam nga ne bu génne woon 1000 di ko wut dinañ ko ci delloo.
Déet.
Waaw.
Loolu sëñ Fallu, est-ce que doo ko leeralaat ba mu gën a xam loolu tax loolu?
Nit ku nekk ab saraxam 5000 francs bu ko génne woon dinañ ko ci delloo.
bu ko génnee, Waaye léegi ñi nga xam ne dañ lay digal sëñ bi 100 000 francs, 200 000 francs, bëri ko pepp, 100 ginaar, xeet yooyu moom sëñ Fallu nu mu demee noonu?
Xam nga sëñ bi am na sarax yoo xam ne saraxu aajo ak saraxu nit ki bokk. Am na sarax yoo xam ne kem na aajo ga toll rek la sarax yi toll.
Na sarax yi toll.
Kem ni waxuma nag sarax bu bari ay tappale la yooyu, waxuma ko de.
Ah, waxoo loolu.
Déedéet. Waaye li ma wax mooy nit ku ne saraxam bi nga xam ne moo naturel ci moom, nga xam ne bu ko defoon ay buntam tàkk, boo génne woon 5000 francs dinañ la ci delloo.
Daanaka nag sëñ bi loolu nga wax nag.
Waaw.
Kon génne sarax bopp bi ay tappale la.
Man bi ma xam te mu wér yàgg kaa defal ay nit.
Ah, waaye loolu de sëñ bi moom.
Waaye nag dafa am saraxu aajo bokkut ak sa saraxu bopp.
Bor sa saraxu bopp.
Comme di xëccoo wala ngay lijjanti dara. Kem na aajo ko toll sarax ba ca war, loola moom mën naa génne lu ne.
Mu mel ni wax na sëñ Fall wax na ni sànq ni maamam dafa amoon ay jinne, te gis na ni xeeti ay rab bari na lool ci nit ñi léegi. Xeeti rab bari na, rawatina suñ mbokki jigéen ñi. Dangay gis koo xam day jékki-jékki rek daanu du yuuxu, ñu naan rab a ko jàpp. Xeet yooyu maanaam ñooñu boo leen bëggoon a dimbale sëñ Fall ci xeeti rab yooyu, noonu leen dimbalee?
Waaw, koo xamante ni rab dakaa sadd, Yàlla dogal ngay daanu rab, ak foo mën a nekk, boo ma woowee, buñ ma woowee, nañ def téléphone bi meeribul teg ko ci noppam, ma dalal ko ci téléphone bi.
Ah,
Waaw, ak foo mën a nekk.
Kon de mbokk yi, yéen ñi may seetaan, bay boo ngeen woote ci suufu écran bi. Numéro bi ci suufu écran bi, bay boo ngeen woote ci. Sëñ Fall wax na ni képp koo xam ne woo nga ko, ku daanu rab Fa mu nekk boo jëlee téléphone teg ko ci nopp ki nga xam ne moo daan rab mu daal koy dalal ci sensé. Loolu nga wax de xanaa.
Waaw, loolu laa wax. Jëlal téléphone bi rek teg ko ci nopp kii daanu, jërul muy ñëw.
Kon de gaa yi xanaa doo seen morom moom.
Maanaam Yàlla dafa maye.
Ndeysaan.
Waaw, jàmbaar amul kuñ dimbalee am.
Kuñ dimbale maam.
Man xam naa ne Yàlla dimbali na ma.
Ndokk.
Waaye dimbali gi ma dimbali nag dama cee sant ba mu ko jàllee ci dimbalu Sëriñ Tuubaa. Waaw.
Mu mel ne dañoo jëm ci élection Sëñ Fallou. Xëccoo bi bari lool. Rawatina kii di président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Mu mel ni Macky Sall samp na ndëndam Amadou Ba. Waaye Ousmane Sonko tamit mi ngi ci kaso bi. Ñu bari ci Sénégalais yi seen yaakaar ak seen xel mu dal jàpp na ni buñ amul Ousmane Sonko rek duñ am li leen gënal ci milim réew. Ñu mel ni seen yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllum asraar, lan ngeen gis ak lan la leen seen kurus wan ak xam-xamu ilmu nujum bi lan la leen wan ci président Ousmane Sonko?
Waaw, sëñ Ibrahima, mbirum Ousmane Sonko Loolu moom wallahu alam ñëwagul.
Mooy moo war a doon président bi.
Waaye képp koo xamante ni da ngay xëccoo ñëw ci man ma jaarale fa ma war a jaarale, insha allahu rabbi di nga fal.
Amadou Ba mi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko samp, président Macky Sall, Ousmane Amadou Ba mi nga xam ne moom la président Macky Sall samp, ñu gis ni ñu bare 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 mi ngi génn di def ay tournéem te Macky Sall ku génn def ay tournéem mu rëq sa ndigg.
Ah, lu mën a xew daal, Amadou Ba maanaam daa umma ci moom yaakaar.
Lu tax?
Xam naa fi ma ko teg.
Moo ci moom ah sëñ te yow amoo ci lenn loo ko ci mën a dimbale yow.
Lu mën a xew sarax bi bu ko defee rek tawat jooji dina arrêté. Waaw.
Baax na, jërëjëf Serigne Fallou borom léppay baax. Ñu ngi woon fii ci Madiana, fekk si woon fi kenn ci jàmbaari Serigne Touba ji wala jàmbaari Serigne Balla Fally Dieng, di Serigne Fallou borom léppay baax. Ku ko soxla rek mën nga ko woo ci 78 153 47 46, 153 47 46, wala numéro yi nga xam ni ñi ngi daw ci suufu écran bi. Soo ci wooyee Sëñ Fallou, insha allahu rabbi dañ ko jot. Sëñ Fallou, buñ doon wax sa kàddu yu mujj ci émission bi, yan kàddu lay doon?
Waaw, kàddu yi ñu wax moom mooy Yàlla moo ñu sàkk, digal ñu lim ñu digal ñu koy def, lim ñu tere ñëpp ñu war a góorgóorlu ba kenn ba ñu cee gis. Waaw, ndax fii ñu nekk di Touba, dëkk bi bi ko Sëriñ Touba di sanc am fa taxut ay caaxaan amut, ay tappale amut. Te Sëñ Ibrahima ma lay wax, xam-xam duy pexe. Xam-xam Duy pexe ak ay pexe bokk.
duy pexe.
Waaw, xam-xam ak ay pexe bokkut. Ñun murid yi, li nga xamante ni sëriñ bi digal nañu ko ñu nekk ci te sax ci te dëggal ci, buñ ko defee lépp loo xamante ni bëgg nañ ko dinañ ko am. Ndax xasida yi bi mu koy bind, dimbali ñu doo nga moo taxoon. Waaw, bi nga ñëwee fekk nga fi ay xasida, te xasida yi sëriñ bi def na ci lépp.
Lépp.
Ma wax la nag loo xamante ni nit du ko dindi.
Mooy lan?
Turu Yàlla dara gënu kaa wér. Waaw, lépp a ngi ci.
Masha Allah.
Turu Yàlla woo ci téye xam ko laa wax, lañ cay sàkku danga ko am. Waaye mi ngi mel ni am magasin.
Magasin.
Waaw, nga ñëw boo bëggee diw laaj diw ñu jox la, boo bëggee ceeb jënd ceeb, boo bëggee soble jënd soble. Waaye xasida yi moom ceeb la ak diw ak lépp la boole, ñam wu ñor. Da ngay ñëw rek jariñu.
Ci njariñ di jañ lor.
Waaw, daxu la ak jalbu. Lu ci mel ni mawaahib gi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko bind.
Masha Allah.
Boo duggee ba ci biir mawaahib gi di nga ci fekk juróom-ñeenti bayit yoo xam ne saat la tàmbale. Juróom-ñeenti bayit yoo xam ne saat la tàmbale mi ngi ci mawaahib gi.
Am na ci.
Ëpp ko. Bay di tàmbalee saat, waxuma nag ay saat yi ci nekk de, bay di tàmbalee saat ëpp neuf moom la.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Léegi ci biir bayit yi dinaa ci may ay secret yoo xam dama koy def ngir jëmmi borom Tuuba.
Macha Allah.
Waaw. Képp koo xam ne am nga aajo ju la jaaxal, jëlal xasida ak Mawaahib.
Xasida ak Mawaahibu Naafi.
Waaw. Bayit yi nga xam ne saat la tàmbalee, boo ci toll rek baamu ko juróom-ñeenti yoon.
Juróom-ñeenti yoon.
Waaw.
Tifli ko.
Fas ci sa aajo. Incha Allah aajo jooju balaa juróom-ñeenti fan dina saafaraw.
Macha Allah.
Ndax saat yooyu boo ko baamoo muy juróom-ñeent. Ba muy juróom-ñeent 99 la. Kon li ma la waxoon génnul Yàlla, génn tur Yàlla.
Génnul Yàlla tibu.
Waaw. Léegi ginnaaw buñ jógee ci aajo ji, ki nga xamante ni dañ laa tëj kaso nga bëgg mu génn, boo ko mënee defal sa bopp sax jëlu ngay xaatim ak yooyu.
Ki nga xam dañ koo tëj kaso.
Waaw.
Teñ bëgg mu génn.
Waaw. Li may wax nag maam dama koy def te Yàlla tax, jubluma ci yàqal sëriñ yi wala dara. Ñun ay murid lañ, li ñuy jariñ.
Loolu kay sëñ bi maanaam ñëpp a ko soxla, ndax ku ne am nga mbokk boo xam ne maa ngi def prison ba.
Waaw. Li ñuy jariñ mi ngi ci xasida yi.
Loolu kay fii ne bari nañu ko yàkkamte, bismillah. Loolu kay.
Da ngay bàyyi ba ginnaaw gee nga jàng wakkaana xàq ñetti yoon.
Xale yi naan soo moom ci sama waaj.
Tëje ko 40 fatiha.
41 fatiha.
Waaw. Tegale ko ñetti guddi. Bu matee balaa bis ba des incha Allah kooku ñu tëj kaso dina génn.
Ndokk.
Waaw. Ki nga xamante ni nag dafa bëgg am koom ci wàllum adduna, muy alalu adduna di am wàllu duniya. Waaw. Jafe na nag tuuti ci ñi bëgg nelaw, waaye jar na ko. Xasida googu ñu naan toxfatu mutadarihin fi tawassul bi asmail mufaddilin, nga xam ne 58 bayit la. Waaw. Comme ni ma la ko waxee léegi rek.
Xanaa mooy alhamdulillahi lazi.
Déedéet, alhamdulillahi wasalla abada allazi bihi lana alhuda abada.
ala Waaw.
Waaw. Ba ci waltaf bina wa xawina wa kun lana wa habna husnal xitaami rabbana wasalliyan ala nabi wa sawaqdi bil
haajata kulli muslim.
58 bayit la. 58 nag plus 58 plus 58 la lay jox 174.
174.
Waaw. Boo xamee xilmu adat, boo ko calculé day jàpp am wàllu dunya it, boo ko adatee 174 la.
Macha Allah.
Muy alalu adduna.
Mi alalu adduna.
Waaw. Nga bàyyi ba fajar diggante noddu gu njëkk ak gu mujj. Jël sa kurus.
Macha Allah.
Weddi yaa xayu yaa qayyuum 174 tëje ko ñetti toxfatu. Incha Allah boo ko saxalee,
li nga bëgg lépp danga ko am.
Li nga bëgg lépp danga ko am.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Fallou, borom léppay baax. Mu mel ni émission bi fi mu doore ak fi mu jeexee na daanaka rek dara génn ci alxuraanul karim ak xasida. Mu mel ni xasida yi yaakaar naa wax na ci njariñ yoo xam ne nii képp koo xam ne nii yaakaar naa ni topp nga émission bi wala déglu nga émission bi, insha allahu rabbi da nga xam ne xasida yi moom lépp a ngi ci. Ni ma ko waxoon sànq rek, dafa ak jalbu la, day xëcc njariñ di jañ lor. Xasida yi moom lépp la man. Ñi ngi ñaan sama borom defal la tawfeex. Yow Cheikh Sëñ Fallu borom léppay baax, ba lépp loo xam ne nii yaa ngi ko yëngutu ci wàllum asraar, sama borom gën la cee jàppale ba nga amee ko na nga ko bëggee. Mu mel ni mbokk yi nga xam ne ñi ngi may seetaan, képp koo xam ne daal bëgg na aajoom faju, na ñëw fii ci Madiyana ci mbaar yi, fekk si fi Sëriñ Fallu borom léppay baax. Wax na ni képp ku aajoom nar faju nag bile bërëb moom sëñ Fall du fi ñëw. Kon nag sëñ Fall loolu ak cant la. Ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, émission bi yàlla na bokk ci émission yi nga xam ne sëriñ bi da koo gërëm ci barkeb sëriñ Touba. Noo ngi ziar baax suñu cameraman bi nga xam ne sëtub sëriñ Modou Fadiama Ñang la. Te ni ma koy waxee jamono bu nekk rek, sëriñ Mame Mbaye Niang mi wajuram, sëñ Modou Khary Ñang moom sëñ Modou Fadiama Ñang mooy wajuram. Te sëñ Touba waxoon na ni sëñ Touba sëñ Modou Fadiama wàcce naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal. Mu woyof toll toy doon ab taalibe, doon ko bëgg lu baax. Noo ngi koy ñaanal baax di sëñ Modou Niang borom Leeri TV. Sama Borom taxaw ko, kattanal ko ba li mu yéene liggéey sëñ bi lépp mu amee ko na mu ko bëgg ci barke sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Képp koo xam ne nii rek maanaam émission bi bëgg nga mu jaar si ci yow, insha allahu rabbi, ngir nga feeñal sa xam-xam, soo ñu wooyee rek, insha allahu rabbi, danaan ñëw defal la ko comme na nga ko bëggee, ndegem sob na suñu borom buñ déggoo ci kawi kàddu. Waaye tey nag ñu ngi woon fii ci su bërëb boo xam ne nii bërëb la ci bërëb yi daal. Gaa yi daw leen ñëw fekk si Serigne Fall, insha allahu rabbi, bu ngeen ñëwee seen aajo yéen ñëpp dana faju soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.